Asalaamu aleykum. Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay nee na yittey Sëriñ Tuubaa ci benn bis junniy góor mënuñu koo matal. Sëriñ bi daana xëy génne leen ci am mbind loo xam ne nee na dañ daan jaaxle. Waxuma qualité mbind mi de, quantité bi moo leen daan jëkk a jaaxal. Naka la benn nit mënee bind lii ci benn bis wala ci ñaari fan wala ci ayu bis? Wax na itam ni li yéeme ci mbindum Sëriñ Tuubaa de mooy fii ba Màkka kenn mënta am benn araf boo wax ne manqué na ci mbind mi, ci koo xam ne day bind di sànni rekk. Bu bindee léeg-léeg xataayu jamono tax la mujj ca téere ba wala la mujj ca xasida ga mu bokk ko, te bu bindee ba noppi teg, kenn du am fitu jël mbind moomu di xool ndax ab sadd manqué na ci wala am na jafe-jafe ci wàllu naxwu wala yooyu. Te boobaak léegi amul kenn ci kaw suuf si ku mën a jël xasidab Sëñ Tuubaa teg ko ne mbind mi de sikk naa ci lii ci fond wala ci forme. Ana lu waral loolu? Sëriñ bi ba mu jógtee di bind booba ñi nga xam ne ñoo doon jàng xam-xam ñoo ko sàkku ci moom ngir téere yiñ daan jàngee rëyaay bi ak guddaay bi ak prose bi mooy wesar. Moom ñu sàkku ci moom mu bindal leen ko, nga xam ne contenu bi du manqué mais qualité bi dafay amélioré wu. Loolu nag dundal na xam-xam, dundal na ña bind téere yu jëkk ya. Bu dul woon Sëñ Tuubaa ñun fu ñuy xamee Ummul Barahin? Am na boroom xam-xam yoo xam boo delloo ci Masaalik bu Sëriñ Tuubaa di def ci muqaddama bi ni lii seeni tur la ak lii seeni waxin la, ñooño ak seeni téere. Bu dul woon Sëriñ Tuubaa am na ci ñu bari ñoo xam seen tur du agsi Afrique sowwu jant, wala sax kon dootul wër àddina, ndax Masaalik wër na àddina. Mu liggéey ko liggéey bu sell, màggal nitu Yàlla yooyu, dëggal seen liggéey, yokk ko. Amul benn yonent boo xam ne bim ñëwee la mu indi am na lu mu sikkal ca yonent ya ko jiitu. Alquran bi mu ñëwee dafa dëggal yonent ya ko jiitu, dëggal seeni téere, dëggal seenub liggéey. Lañu sos ci seeni ginnaaw mu layal ko ba mu set wicc ba rafet. Kon séentu nañ ci ku am cëru Yàlla ni bu fekkee liggéeyub ku am cëru Yàlla da koy ñoŋal, yéegal ko. Sëriñ Tuubaa nag ku beru la ci lépp. Boo delloo ci aqiidaam da ngay gis ni muy leeralee diggam ak boroomam, ni mu ko jàppee ak fi mu ko teg ak ni mu ko gisee, ba agsi ci yonent bi nga xam moo gën ci biir yonent yi, yonent yee gën ci mbindeef yi, yonent bee gën ci biir yonent yi, saaba yi ñoo gën ci biir jullit ñi. Ba pare wax ni wuuteeg saaba yi lépp ngëneel la. Sëriñ Tuubaa mooy ki léppi lislaam rafet ci moom, mooy ki lépp lislaam rafetee ci moom. Kooka itam àgg na ci mbindam, ci diggante bi muy bàyyi mbind ci wàllu xam-xami diine yi jublu ci yonent bi, foo xam ne nee na day def bu jëlee xalimaam sallallahu alayhi wa sallam muuñ, mënatu la bind jëmale ci keneen ku dul moom. Kon kiy di man de xawma ku kiy toxalee lawxul mahfuz, ki nga xam ne boo xoolee li muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko màggal, wax dëgg Yàlla boo jàngoon Jësbul Xulub te am qualité ci wàllu peinture, defe naa di nga liggéey portrait boo xam ne ci yonent bi ña ko gisoon bu ñëwee danañ la nii la meloon. Ca tàmbalee ko ci bisu juddu ba nam rafetee ak kéemaan ya ca xew, tàmbalee ko ci màggal bisu juddu bi li ciy ngëneel li ciy xéewal, àgg ci nag muy décrire jëmm ji nga xam ne bu tolloo ci laylatu mawlidi nabi ba àgg ci faman yu asi mawlida, xéewal ya nga xam ne guddi gi ku ko màggal, ba toll nag ci di ko décrire ba wajhu mu dawaroo, ba àgg ci xalqan wa xulqan dahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doone ki gën a taaru ci mbindeef yi ci biir ak ci biti. Ba àgg nag ci saaba yu tedd ya nga xam ne saa bu bindee màggal leen.
Ba àgg ci alquraanul karim. Xalima Sëriñ Tuubaa diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lay daw. Diggante boobu nag ku ci mës a liggéey ku ne te Yàlla gërëm la, Sëñ Tuubaa gërëm na sa liggéey waaye gërëm nga ko. Muy saaba yu tedd ya, muy borom ngir yi, muy borom tariqa yi, muy malaayika yi, muy jinne yi, ñépp ñi nga xam ne am nañu cër ci sallallahu alayhi wa sallam sopp nañu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa rafetal lépp lislaam, lépp lislaam lu mu fi fekk rek rafetal na ko, ñoŋal na ko, yëkkati na ko. Man de xam naa ne kuy sukkandiku ci xam-xam, képp nag koo xam ne nag jóg nga nag ne da ngay sukkandiku nag ci xam-xam ngir xoolaat mbirum Sëñ Tuubaa ak mbindam, xoolaat ab liggéeyam. Ah man de alhamdulilahi rabbil alamin, defi boobu moom bëgg naa képp koo xam ne tudd nga ko nga jéem ko relever. Tàmbalil ci Mawaahibu Quddus bu la neexee, boo fa jógee jaaral ci Masaalikul Jinaan bu la neexee, door a ñëw nag ci tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ci seppee benn xasida di ci liggéey te sa xol pepp leer nekk ci, di nga bëgg yonent bi, di nga bëgg lislaam, di nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Ah Sëriñ Tuubaa kenn la de, liggéeyam bii de xanaa ku koy koo xam ne kiñaana la jàpp wala coxor wala Yàlla defal la nga ñàkk tawféex ci moom. Mais koo xam ne dangaa jàng ba ni ar xam la nga war a xam ci diine lépp, sukkandiku ci xam-xam ñëw teg téere Sëriñ Tuubaa yii di ko xool, di nga xam ne liggéeyam bi ñoŋ na de. Fa muy toxalee daal ak luxaam ak vocabulaire am ak grammaire am ak taaru mbindam ak it nim ko bindee, ñi xam li mbind xam ne benn livre li nga ciy daj pour mu génn ci diggante correction yeeg critique yeeg lu ne nga daj ko ci balaa livre bay génn, bokkul ak ki nga xam ne day bind rekk di teg. Waaye képp koo xam ne mënuloo dajjeb aaya alquran, maanaam ku mënta dajji wa innaka la ala xuluqin azimin, lépp lu Sëñ Tuubaa bind sukkandiku ci diggante boobu doo ci mën a dajji wenn araf. Képp ku mënta dajji laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah doo mën a dajji ci lillahi rabbil lazi benn araf. Képp ku mënta dajji basmala doo mën a dajji bismillahi lazi qur'aanu qad nazala. Am na ci loo xam ne pour nga sikkal ko faw alquran sikk. Am na ci loo xam ne pour nga sikkal ko faw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sikk. Am na loo xam ne pour nga sikkal ko faw borom bi tabaraka wa taala sikk. Te Sëñ Tuubaa ci lii rekk la ne. Kon ku jóg jëm si ci moom da nga jaar fii ma la wax, da nga seet lu sikk ci Alxuraan, ndax li Sëñ Tuubaa bind yépp c'est dérivé du Coran. Lenn li fam ko toxalee bëtu ku ñu mayul àggu fa, ndax la mu waxoon sëriñ ma Bànju Njaay rek, lawxul mahfuz daal ki ñu koy woon fu sa kanam jëm rek mu jëm fa. Kon nanu góorgóorlu nun taalibe Sëñ Tuubaa yi ci Sëriñ Tuubaa, nanu góorgóorlu ci jéem ko xam, nanu góorgóorlu ci jéem ko dund. Dañu toll ci xam Sëriñ Tuubaa ak dund ko, parce que ku ko deful luy yëngal sa ngëm dafay yomb trop, lu lay rëngi-rëngiloo dafay yomb trop. Jamono ji jamonoy xam-xam la, buñ lay attaqué ak buñ lay jéem a jam dañ koy jaare ci xam-xam. Day nuru nag sax xam-xam, mais du tege ci lu dul ak kiñaan ak soxor. Waaye nanu góorgóorlu nun murit ci Sëriñ Tuubaa, ci jéem ko xam, ci jéem ko dund. Bu boobaa li Sëñ Muntaxa wax rek ci ngay mujj: taluma lu dul sëriñ bi, taluma lu dul ngërëmul sëriñ bi.